Su dee ab taar moom ngay wane ni moo tax nga jàpp ni yaa gën kenn, xaaral sa bopp ci ñetti fan bàmmeel, bu ñu la sulee kenn dut la mën a tee xool. La nga xamante ni Seydina Yusuf alayhi salaam sami xamoon ni Yusuf, dégg ngeen ko, Yusuf ak taaram ba bi mu koy bëgg, lu mu ko andil ci jëmm waxtaane na ko ay yoon, daf ko koy misaal ci bu duggee ci bàmmeel ba mu koy wax sa kanam bu rafet bi, mu ne ko mooy njëkk a teqali ko sama jëmm ji su ma duggee ci bàmmeel. Bu mu ko andilee bët yi, bëñ yi, lenn lu ci nekk rek, su nit ki duggee ci bàmmeel loolu yëpp nan la nga xamante ni noonu lay mel. Ñu ko mel sax mu yegg ci bàmmeel, waaye nit ki dund di ci kaw suuf rek, taar boo mën di amee, boo fi yàggee tuuti rek nga gis day mel ni bu ngeen kii woon nga di du doon kenn du ko soxlaati ak ko mën a doon. Ndax adduna Yàlla dafa may wut, waaye dafay able. Boo dundee tàmbalee am kàttan tuuti di gone, xam ne boo waaye heure boo demee ba xam ne tàmbalee am kàttan, boo doxee tuuti rek tàmbali di ko ñàkk. Sa dégg tàmbalee naqari, sa gis tàmbalee naqari, sa dox tàmbalee naqari, yu baree baree bari nga mënoon ko amoon ko di ko ñàkk. Ndax sunu Borom subhanahu wa taala daf laa mayutoon, waaye dafa laa dénk, te li nga dénk rek bis dana ñëw mu nangu ko. Kon nañu rafetal suñu diggante ak sunu borom, waaye nañu rafetal suñu diggante ak sunu morom. Lépp lu sunu borom defal ab jullit, ñu yéene ko ko ba mel ni nun noo ko am. Bu dee taar boobu la nga xamante ni tey nit ki buy dund ci kaw suuf léegi mu ñàkk ko, waaye bu fi jógee it nga bàyyi xel loolu yépp. Boo defee ñetti fani bàmmeel, kenn duutu xamante ni diw la, noonu ngay ñàkk sa alal. Bu dee alal moo la tax doon rëy. Te adduna moom danaa wax ne képp ku ci daal am xel umpale nga Yàlla, réere ko ko. Képp ku ci naagu umpale nga Yàlla, réere ko ko. Ndax man de lu dox sama diggante génn adduna rek, bu nit ki doon xalaat rek war na ko day njàqare, ndax dañu dul xam lan moo la fi dale ak fan ngay mujj ak ci lan ngay mujj. Nit ki war nay bàyyi xel mbokkum jullitam dara dal ko mu di ko ndokk, ndax yow kat xamoo fooy mujj. Léeg-léeg nga gis ku añaan dara wala mu noonu ko dara dal ko nga di ko ndokk, waaw ndax yow xam nga ci lan ngay mujj? Kooka la ko dal bu ne la amoon daf koo ñàkk, ndax yow xam nga ne fooy mujj? Ndax yow doo mujj sax ci mujj gu gën a bon googa, wal iyaasu billaah. Mooy tax nit ki nay ragal boroomam te di ko wattandiku ci jaamam ñi fu mu toll, ndax réeri sa mujj kat doy na njàqare, doy na fitna ci képp koo xamante ni boroom setantal la, ci képp koo xamante ni it boroom xalaat la. Muy góorgóorlu bu baax ci loolu yi nga xamante ni kii feeñ ci guddi gi moom la ko suñu boroom yónni muy lislaam, nu du ci faral ñun ñëpp, loo xam ne lislaam mooy sunu lépp. Lislaam bu ñu koy wax, la ci njëkk mooy julli. Ab jullit ak ku dut ab jullit lañu koy ràññee mooy ñàkk julli. Kon kenn ku nekk ci ñun war nay fonk julli. Su waxtu wa jotee loo jàpp nga bàyyi ko, jàpp ba sellu julli. Sëriñ Tuubaa daf daan wax ne suñ ne allahu akbar dara baaxatut lu may dem julli ji. Loolu yi képp koo xamante ni yaa ngi aju ci moom war ngaa bàyyi xel loolu bu baax ci anam bu mën a doon, fonk julli. Sëriñ Tuubaa danaa wax ni lépp lu koy askanale bu ca xeet lenn loo xam ne dafa aju ci lislaam nekkee, mën a la waat ni loolu jógewu ci sëriñ bi ak ku ko mën a def, ku mën a doon nag laa wax. Ndax moom la moo wax ne diinun siwa islaamihi laa yu'madu ilal ilaahi wa bihi nuzaddidu. Diine judut diine lislaam fa Yàlla, Yàlla lañu ca soxla de. Te diineem jooju nag moom lañ dikk ngir yeesalaat ko. Kon ku ne yaa ngi aju ci Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ngay da ngay fonk, da ngay ñàkk a fonk benn ponk ci ponk lislaam yi, na nga xamante ni réere nga mbindum sëriñ bi, réere nga yëpp jëfi sëriñ bi, réere nga yëpp waxi sëriñ bi. Léegi nag jamono bi fii mu toll, ñu bari waxtaan wu ñu déglu ca dégguñu ca lu leen neex, mën nañoo sikkal kay wax. Waaye nag Yàlla tere kay wax moom bàyyi leen, ñàkk leen a bàyyi xel. Ndax képp kuy wax day fexeel ba la ngay wax nga bàyyi ca sa xel ci sa digganteeg sa borom mu la bind, moo la melal la, kàttanal la te kenn fekk ko ci. Bi mu lay bindi tàmbalee ko ci sa wajuru jigéen wala sax ci sa wajuru góor, ba nga ñëw ci sa biir wajuru jigéen, ba nga feeñ ci jamono, amul benn mbindeef bu ca dimbali sunu borom. Kon bu la dimbalee defal la tawfeex ba teg la ci njub, bul bàyyi xel kenn ku dul moom, ndax wóor na leen boo gestoo li sa gannaaw ak fi nga toll ak li sa kanam, dana la wóor ni jaar naa yow foo xamante ni benn mbindeef mu mënu dimbalewu ko ca lu toll dee yi la. Kon koo bàyyi xel ku dul Yàlla rek, yaa ngi ci loo xamut. Sunuy waxtaan nag, jamono bi nag naqaree waxtaane la, waaye nit ki xamal sa bopp te bañ a déglu la nit ñooy commentaire ci yow. Ndax képp nit koo xamante ni yaa ngi wax wala yaa ngi jëf, bu la 10 nit xamee wala 100 nit xam la, kenn ku ci nekk am na nu mu la dégg, kenn ku ci nekk am na nu mu la gisee, kenn ku ci nekk nag am na nu muy commentaire say wax ak say jëf. Waaye nag yow loolu bu mu la yitteel, na la yitteel na Yàlla ak dëgg ak njub bu ca leneen dollee. Ndax boo xoolee fi Yàlla jaar ak yow, xalsal faa jaar ak yow li ci sa gannaaw ak li ci sa kanam, dana la wóor ni bàyyi xel ku dul Yàlla rek yàq sa yitte la. Xalaat kenn ku dul Yàlla it yàq sa yitte la. Nun nag Yàlla danoo xiir ci ñu bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg goo xamante ni liggéey bii mu doon liggéeyal lislaam, liggéeyal ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy liggéey bu sell boo xamante ni dem nañ ba jamono lu bari bëgg koo xajamal. Loolay dañ ñun lu nu mën ci leeral ko suñu bakkan lañ ci teg. Koo xamante ni dëgg dong la ñor, jub dong ñor la, lu baax rek ñor la, danañ koy dénkanteeg yow te fas ci yéene rek te Yàlla rek taxit. Lu ñu ca fekk nag nu sant Yàlla bu baax a baax a baax te dañ dem ci di ko sant. Waaye war nañoo nafaraat am njàngaleem bu baax a baax, rawatina nun ñi nga xamante ni ñooy ay taalibeem yi nga xamante ni dañoo aju ci moom te di ko roy. Ndax yu baree bari dañ ay waxkat danañ koy woyofal, ndax li ëpp ci nit ñi ñoo mën a yem, seen ëllëg soriwut. Yu bari dégg naa ak nett nañ ak wax nañ. Te léeg la ngay déglu koo xamante ni la wax lépp danay wóor ni bakkanam dong ci la ko teg, bakkanam mooy la ko neex. Ka koy déglu it da koy wóor ni kii tamit moom itam bakkanam dong nga ko ca bàyyi. Moom seen bopp kay wax dana ko xam, kay déglu it dana ko xam. Ndax nekk ca la la neex, bu ñu waxee nga ne Sëriñ Tuuba amul morom, loolu wax kenn mënu koo firi. Ndax yow mi wax dana la wóor ni ci sa bakkan rek nga nekk, ci sa bànneex rek nga nekk. Te sëriñ bi nag dafa wax ne maa ngi leen di dénk ngeen xam lu seen wàllu diine te di ko jëfe. War na naay bindal leen ay téere yoo xam ne kenn ku ne téere yooyu su ko toppee dana ko mën a jëfe. Te gis ngeen hadiis ni mu demee ba nga xamante ni demoon nañ ba hadiis kenn xamatu bii wér la, kenn xamatu bii maa wax la buñ teg rek la, bañ indi mustalahul hadiis. Waxi Sëriñ Tuubaa it noonu la mel. Jaadu nañu nafaraat ñett li ñu ñett li naan ci Sëriñ Tuubaa la bàyyi ko. Ni nga xamante ni demoon nañ ba jamono xadis yi bari na bari boo xamante ni léegi kii wax sax léeg-léeg mu ñett diw nee na man na diw nee na nangam, diw sàngam nee na ko nangam sàngam, ba ki xam xadis bu ko dégloo day xam ne kii de diw mun ne diwa ko ko ñett li Day mel ni diw mi sax faatu na lu yàgg, diw mee kii moom ki muy jële hadis bi day mel ni ku faatu woon ba jéeg, wala koo xam ne ma nga doon dund ca siècle bële, kii di dund ci siècle bi, mu ni kii dund ci ka doon dund ca siècle bële moo ne ki doon dund ci siècle bi moo ko nett li ci siècle bu mujj bi. Kon ko ne dana xam ni li mu nett li wërut bañ indi mustalahul hadis, nga xam ci da ngay xam sanad bi, hadis bi ñu ci jaar ñëpp da nga koy mën a xam ba mën a xam ne lii lu wër la, xam kenn ku ci nekk jamono bu mu doon dund. Loolu yi jot na sëkk ñu di ko defaat ci njàngaleem Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ndax yi réer bari na, yi ci dugg yi bari na, ba fi mu ne sax ku jóg di ko dund bi nga xamante noonu la bindee, dangay jàpp ni sax yow dangay dund leneen lu bokkut ak murit. Te loolu yi nag loo mat a bàyyiwaat xel, ndax nit ñi am na uslub, maanaam am na xeetu waxee ñu leen tàmmal yoo xam ne dem nañ ba defe ni ku waxiwut noonu sax yow daanaka doo am murit. Léeg-léeg sax dañ lay jëw, diw ab ibaadu la, diw du murit wala diw nangam. Waaye yooyu yëpp nit ki bañ cee am soxla. Damay mas di dégg Serigne Saliou Touré bu Thiès, yàggul dara, mu ne Thiès gii boo fi ñëwee sëñ Abdou Lahad andi ko fa, lu ne dégg naa ko, nee na tam dëmm sax def nañ ko ko fa. Loolu mooy nit ñi képp ko woy te bëgg lu baax te di ci jéem lu ne dem ko dégg, waaye nag ngay muñ tey farlu te bañ a déglu it nit ñi, tey déglu sa bopp. Nit du déglu nit ñi, boppam lay déglu. Bu ñëpp maase ne yaa fi gën, xoolal ba xam li ñuy wax dëgg la wala du dëgg, ndax seen yaa fi gën jooju taxut a gën. Waaye xoolal ba xam ne nii yi Yàlla digle te jaarale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi koy jëf wala jëfoo ko. Su fekkente ne yaa nga ca, nga sant Yàlla bu baax te ñaan ko mu saxal la ci te musal la seytaan te defal lu mujj rafet. Boo ca nekkut it nga dal di cay dellu si, xam ne yaa bëgg ñooñu du la tax a gën mukk te jëfoo lu baax, yéene woo lu baax te saxoo ci lu baax ba faatu fekk la ca nga faatu. Waaye bu ñëpp naan moo fi yées it, la muy wax de nangam la ci jublu, la muy def de nangam la ci jublu, kooku kay da ngeen koo xamul rek. Waaye la muy wella ngar ak la muy wax ak la lu ne rek mën nga ko déglu, man def na koy wax. Waaye loolu lépp it nga dégluwaat sa bopp rek. Su la wóoree ne lii Yàlla bind, lu Yàlla digle jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa nga ca, bul teggi sa tànk nekk ci te bañ a déglu nit ñi. Ndax li ma ko waxee léegi rek, nit ñi moom képp ku leen di déglu doo jëf lu baax mukk, ndax loo def rek dana am koo xam ne dana am gisinoo ko gise, bu keneen dikkee am weneen gisinoo ko gisee, bu keneen dikkee am weneen gisinoo ko gisee. Kon nag yow da ngay fexe ba gisin yi sunu borom gis yónni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga nekk ca loola te bañ koo wàcc mukk. Sëriñ bi téere yi nga xamante ni bind na ko ngir nit ki war a mën a xam diineem, nañ koy jàng te di ko jàngal sunu njaboot. Mooy tax lépp lu nit di wax, su dee lu dëgg la nga mën koo xam, su dee su du dëgg it nga mën koo xam. Waaye tey bu ma jëloon fii tey bind sëriñ bi andi sama ab yaat firi, ki nga xamante ni jàngut xamut dara ne diw de ku mën a firi la, ndax yow jàngoo xamoo lu muy firi, doo ca xam dara. Su ko defee moom diw de borom xam-xam la. Wala nit ki di natt nit ki ci juddoom wala ci aw turam ba jàpp ni kii moom lu mu wax rek dëgg la. Ba noonu nga xamante ni tey nit dem na ci kër ku mu war a roy ci lislaam, gis njabootu boppam ga mu yore am lu ñu wàcc ci lislaam, te fekk kii borom kër mu ngi ko doon tere fii ci kër gi, mu ne ko lii nga may tere dara nekku ci, ndax bu ca dara nekkoon njabootu sëñ diw mais duñ ko def. Loolu lépp ñàkk a xam nattuwaay yi ñuy natt la. Nit ki ci li Yàlla digle ci ngay jël di ci natt nit ñi, waaye doo natt nit ñi ca seen ab juddu wala seen ab dayo bu leen nit ñi jox. Déedéet, nattal ci li Yàlla indi mooy nattukaay bi. Sidna Ali dafa am ku ñëw, bi mu jógee, nettali naa ko ay yoon, bi mu jógee Madina jëm Koofa, Sayyidatina Aïsa fa imsaaqa ma sajara xam nañ ko, waaye dañuy misaal rek. Génn Mauritanie dafa am ku ne ko ndax diw ak diw danañ daje ci lu dul dëgg. Moom Seydina Ali mu ne ko da ngay xam dëgg ba noppi doo la jël nit ñi di leen ca natt, waaye bul jël nit defe ne moom lu mu def rek dëgg la, waaye lu mu wax rek dëgg la. Ñu bàyyi ci yoon wi, boo xoolee ñi gënoon daan déglu, xëy na jamono yëpp loolu amatut, mooy ñu daan tudde diiwaankat yi bu màggal jotee, diiwaankat yi nga xam ñooy nekk ci wetu jumaa ji.
Waaw, ñoo xamante ni duñ am xam-xam, duñ mel nenn ba noppi buñ lañu àttan koo wax ni diw nee na ma nangam, diw nee na ma nangam, diw nee na ma nangam, Sëñ Tuubaa nee na nangam, Sëñ Tuubaa nee na nangam. Yooyu ñu bari yooyu lañuy topp di ko nettali. Day gis mu kàllaf moo xamante ni dana am day weex tàll ak ñu jaaw, te ñamuy nettali yépp nag lu mat a seetaan lay doon, lu mat a bàyyiwaat xel lay doon. Bi de xam-xam demee ba feeñ tey, boo ñëwoon tey téere bi nga xamante ni Sëriñ Abdul Ahad moo ko dajale woon, mooy Majmuha boobu tey, da nga ci fekk yu baree baree bare yoo xamante ni su ko génnewutoon ba nit ñi mën koo gis, bu ñu la ko nettalee da nga naan lii mënta nekk. Bu ko keneen doon wax dañ naan kii day diingat wala day contre yoon wi wala yu mel noonu, fekk na déedéet. Mooy tax suñu doxin war nañ koo xoolaat bu baax, xam ni képp koo xamante ni yaa ngi aju Sëriñ Tuubaa, la nga war a yittewoo mooy lislaam, ci lu jege ak ci lu sori, ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Jullit dëgg nga war a doon, ndax wenn lay wu nit mën a indi ci lenn loo xamante ni dafay mel ni luy doyadal dara ci lislaam rek, boo ko xoolee ci mbindum sëriñ bi moom dindi ko day daal di yomb lool, ndax da ngay fekk mu wuuteeg jëfinam, da ngay fekk mu wuuteeg waxinam. Te mënuñu laa nettali ci sëriñ bi benn jant ci juróomi ponk lislaam yépp boo ci mën di jël benn jant boo xamante ni sëriñ bi ma nga cee woyofal benn, kenn mësu ko gis. Liggéeyu boppam bii mu waree woon doon ci liggéeyloo ay nit sax, ku ko ci mas di liggéeyal ba waxtu wa jot, la nga ko doon liggéeyal boo ko fa bàyyiwul dem julli ji, soo ñëwee dutu ko soxlaati. Nett li nañ ci sàkket woowu, nett li nañ ci ñëwet toolu dugub boobu mu yoroon, ña ca nekkoon di bay ba waxtu wa jotee julli wuñ, dafa buddi lu dugub ja sànni. Sàkket woowu ña ko doon sàkket daf koo tiirilu, yëmut ca tiiri ga waaye daf koo lakk, yëmut ca lakk waaye daf koo gas suul. Kon nañu fonkaat suñu diine te jàng ko te xam ko, xam ne lu nu sëriñ bi digal mooy nu wéetal Yàlla ci jëmmam, ci jëfam, ci melokaanam, te farlu ci ay ndigalam, te ndigal yooyu mooy lislaam, farlu ci ay tereem, te mooy lépp loo xamante ni dëppoowut ak lislaam, waaye ñu rafetali toppin wax. Man ngaa jël téere yi ñuy wax Tazawudu Sixaar, mën ngaa jël Tazawudu Subaan, mën ngaa jël Maxaaliqu Niiraan, mën ngaa jël Masaalik, mën ngaa jël Nahjul Qadaa Haaj. Téere yooyu bépp boo ci jël, sëriñ bi daanaka yi ci ëpp bu dee ci tasawuf la ak fiq ak tawxiid. Boo xoolee tawxiid lay jiital, ndax mooy lu jaam bi war a njëkk a def, mooy xam ni ñuy wéetal Yàlla, li Yàlla ci sunu borom ak li ci moom ba nga mën ko wéetal dëgg-dëgg wéetal. Su wéetal googu matee, muy al imaanu billah, su matee te wér, nga door caa teg nag jëfe lim la digal, ndax ponk ki gëm Yàlla yooyu bu ci benn manqué da nga dul mën a jëf lu Yàlla nangu. Mooy tax boo ko seetloo tawxiid boobu lay jiital ba nit ki xam ko xamin wér, mën caa toftal nag di jëfe li nga xamante ni moom la ko sunu borom bi subhaanahu wa sant. Waaye nag ci biir jëfe boobu nag mu xamal ko it nan lay def ba jëf ji sell ba yàqu du ci am mukk, mooy al ihsaan, moom lay wax tasawuf. Kon maa ngi leen di dénk fu ñu toll nañu góorgóorlu baax tey farlu, bu ñu xool ku ñu tagg, bu ñu xool ku ñu ŋaññ, bu ñu xool ku ñu jublu, bu ñu xool ku ñu war gannaaw. Fu ñu mën di dëkkal nan xam fa ñu dëkk noonu. Nit ki na xam fi mu dëkk. Buñ la wax ne jiwee nga dëkk fële, yow xamal fi nga dëkk rek. Fu la nit mën dëkkal daal, xam fi nga dëkk yow day farata ci yow, te nga nekk fa te bañ faa jóg, te nga góorgóorlu baax nag ba dëkk fa Yàlla gërëm ak yonentam ak sëriñ beeg ñu baax ñi. Yàlla mi amee ndimbal, Yàlla na nu dimbali boppam ba doon bëgg nu mel ni suñ borom melal na ko te saxal na ca, te seytaane bañ a am mukk ci ñun aw yoon. Nañuy fonk tudd Yàlla. Sëriñ bi am na war bu ñuy wax werdu maaxuus min Allahi bi waasitati rasulihi, am na lu wax mushabbahatul xasra. Bari na loo xamante ni tey boo ngàbbee kur di tudd Yàlla lu bari sax ñu dëkkal la foo dëkkut. Te sëriñ bi ne moo ñaan ni yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga defal kii werd sama werd wi yoon bu du dog mukk adduna ak ci àllaaxira, te lépp lu mébét ya na nga ko ko jox. Kon wax nañ feneen nit tudd Yàlla lépp lu jaam bi def saxal tudd Yàlla mooy li ci gën.